Lan moo tax ba tey jii nii ñuy waxtaan, weeru koor gi ñu toll, Aïda Samb elle est pas mariée? Il paraît que bokk nga ci femme yu gën a compliqué Sénégal.
Ah.
Dégg naa.
Yàq nga sama
Dégg naa sa marteau nga yore, ku ñëw rek nga on ko di ongaate rek. Voilà. Léegi c'est quoi le secret de Aïda Samb ba tey, jusqu'à présent elle s'est pas mariée? Fexeel nag ba mu ma tontu non mariage moom, sëy moom Yàlla la. Gis nga, Yàlla moom su waxee tey nga
Tu sais, le mariage Le mariage, il est sacré.
nga ma nar a wax.
Te man bokk te loolu laa lay tontu li ngay question boobu ngay bañ. Gis nga, sëy Yàlla moo koy tudd. Si ça dépendait que de moi, man am naa ci kër bu yàgg, parce que Yàlla, jigéen laa, damay am ñu ma bëgg comme ñëpp, ah, comme nit yëpp. Mais tey pour man sëy Yàlla moo koy tudd rek mu am, te bis bu ko Yàlla tuddee rek dina am. Ay waay, bàyyi leen di ma laaj Aïda Samb looy xaar.
Aïda, lii lan la?
Looy xaar?
Kilo.
Ci loolu wax.
Waaw, léegi Aïda, dama bëggoon noter benn affaire bu ndaw rek. Yow Aïda, ñaata ngay laaj, ñaata?
Man?
Aïda Samb, Aïda Samb ñaata lay laaj, ñaata?
Yor bu rafet.
Dégguma.
Yor bu rafet.
Yor bu rafet mooy lan?
Ah ji, ndeysaan, li may wax nii, ah, lu ma gëm la. Man damaa gëm mbëggeel, man damaa gëm mbëggeel. Te dama koy dund ba mu ba ma koy dama koy dund sama biir xol. Te pour man mbëggeel, xaalis lalu ko. Dafa am lu le plus important bu ko lal. Xam nga tey nit bu la takk, may la àdduna ak li ci biiram, nga dem sëyali ko te yoru la yor bu rafet, sëy boobu doo fa toog. Man nga bañ ma may dara, ma dem sëyali la, nga yor ma yor bu rafet, moo ma gënal ay milliards yoo may may, parce que sëy dafa sacré. Man ñaanuma Yàlla di dugg ci sëy di ci génnaan. Man leer na ma leeral Yàlla, man bu ma duggee ci sëy ci ca laay dee, parce que buñ ma cay rey dama fay toog, buñ may dóor damay toog, buñ may saaga tamit damay Damay toog.
Non. Loolu moom mënul nekk. Yéen artistes yu siiw yi nii, d'habitude ku si marié wu un an après wala 2 ans après, nañ waxante dëgg rek.
Xoolal, xaaral ma def nii sax yow, xaaral, man ñaanuma Yàlla sax di sëy bay tas. Man sama yaay fa ko sama yaay fañ ko tegoon, fa ko sama maam tegoon, ba tey ma ngi fa, jugu fa, musul yenu ndabu fay. Dama lay wax benn affaire: man damaa judd ci famille boo xam ne sëy rek lañu xam, dañuy sëy ba dee. Billahi wallahi wa taalaahi.
Mais loolu dañ ko remarqué si artistes yu jigéen ñi.
Waa, am dëgg la, loolu dafa am, mais dama lay wax man tey lu ma musul wax Sénégal. Man famille bi ma juddoo, ñun dañuy sëy ba dee. Da ngay sëy, booy am da ngay sëy, boo fay ñàkk da ngay sëy, booy tee da ngay sëy. Man loolu laa xam. Man damay sëy ba dee. Man su ma amee jëkkër ci laay dee, parce que damay sëy ba dee, parce que lépp lu nga xamante ne nii wareef la sama diggante ak, gis nga ñu ngi live, internet yaa ngi yokk, gis nga, gis nga, gis nga, dama gëmantu, gis nga maa ngi nelaw, comprendre nga. Man maa gëm ni dans la vie, man lépp lu nga xamante ne ni tey dañ ko war a matale ci sëy, man dama koy matale sama jëkkër. Man dinaa topp, bu fekkee ne lekk ak naan la, doo ko manqué bu dee, parce que loolu lañ ma yaree. Damaa juddu fekk sama yaay di ko def. Gis nga, dama seetaan benn sa live ak Queen Biz, am na lu ma ci jot a seetaan tuuti, mu wax ni papaam ni mu daan dundee ak ñoom. Wallahi lazim, ka bu ma ko déglee mu wax, automatiquement ci sama papa la dem. Gis nga, man je suis née dans une grande famille, une très grande famille. Suñu kër 10 kilos ceeb lañ doon sóor, ñiy sukk ci ndab li di lekk. Bu dee 20 la, cinq yee dëkk ci kër bi, koñ bi yépp suñu kër dañuy ñëw lekk. Man sama yaay, xam lan la xam ba nii may wax ak yow, mag la de. Elle se lève à 6 heures du matin, julli, Mooy demal boppam marché, kenn du ko demal boppam, kenn du ko demal marché. Mooy demal boppam marché, indi ndugam teg. Munat xëy na mënatul togg léegi, mag la, mais diriger xale yi ñu dugg ci waañ bi togg. Sama papa bu dee benn la, bu dee benn moo am ci kër gi, ñu war koo joxe, sama papa da koy jël jox ko jànk bi ci kër gi. Est-ce que yaa ngi dégg bu baax li ma lay wax? Bi ma dégloo Queen Biz di wax li may wax nii, képp ku ko déglu rek danga koy di nga ko seede. Man, je suis née dans une très grande famille. Togg lu bari, yàq ñëpp sukk lekk, pare ambiance kafre, ñun loolu lañu xam. Ma yeew, ma juddu gis sama yaay ni muy toppatoo sama papa, ma juddu gis sama yaay ni muy toppatoo sama waa kër papa, malgré c'est la même famille. Ba tey jii fañ ko tegoon, sama yaay bougé wu fa, ma nga fa. Donc tey man boog, man bu fekkee ne jël naa lu day ne tarafatal ay ne ci sama papa, sama yaay, fu ma sëy dama fay toog, parce que lépp lu ma war ci sëy xam naa ko te dinaa ko def. Bu dee toppatoo sa jëkkër la, dinaa ko toppatoo. Bu dee lekk ak naan la, doo xiif doo mar. Te ci say waaw laay woy, ci say déet laay woy, barke Serigne Touba.
Ok, mais Aïda, yaa ngi
wax su ma sëyee ca laay dee.
Ok Aïda, yaa ngi wax ci sa parents yi et tout, mais Aïda, est-ce que yow li ngay wax ni di nga ko dëggal, di nga ñemee muñ? Yow, est-ce que pare nga pour muñ, Aïda?
Man damaa mën a muñ, man damaa mën a muñ, man jigéen ju mën a muñ laa, wallahi du ay caaxaan.
Kon loolu bokk na ci sa qualité yi. Est-ce que jigéen bu jonge nga yow, jonge?
Ah oui, loolu
parce que gars yi nee nañ da nga gi démb moo ko wax, nee na da nga yaru trop quoi, yow Aïda.
Waaw, loolu man loolu en fait je suis trop cool, loolu sama nature la. En fait je dirais pas cool, mais je suis timide, loolu c'est ma nature, mais ça n'a rien à voir ak le mot jonge, c'est deux choses différentes. Nii la def.
Mais xam nga jigéen da nga war a am benn xaw a caay-caay, xaw a jonge ñii, xaw a xam xaw ma na xam nga fi may
Mais caay-caay du loo xamante ne da nga koy wane ñëpp di ko gis.
Ok.
Xam nga sànq da nga wax, nee naa la ku nekk sa numéro un bopp nga.
Ok.
Mais caay-caay du loo xamante ne da nga koy wili panda ñëpp di ko gis. Àdduna ku nekk am na caay-caay, mais pour man caay-caay da nga koy denc, ki nga ko war a wan nga koy wan, soxla woon ñi ko wane pour ñëpp di ko gis, di ko teg ci table marché bi ñëpp di ko gis.
Ok, kon yow da nga koy dencal pour yow sa bopp.
Loolu sama man la, loolu c'est Aïda Samb, du loo xam ne dama koy wan ñëpp gis, mais ñëpp xam nañ que ne man, mais dama lay wax benn affaire nga dama pour ñëwaat juste rek ci ki gis nga tey nit ñi dañuy gis benn nit muy dox. Man quand j'ai entendu Queen Biz parler, ah wallaay sama yaram dafa daw, parce que damay gis boppam, man damay gis moom boppam ci man, ci côté li mu wax ci ay parents wam. Te loolu c'est très important. Gis nga waajur dafa am njëriñ ci doomu aadama. Man je ma ñun mus ñun man ñun suñu kër ñun ñëpp ay jigéen lañ. Sama papa amul doom bu góor. Ñun musuñu xam vacances yi, mësuñu xam dem seeti ma Samba wala ma seeti ma Demba, tellement que malgré je suis née dans une famille très modeste, mais mësuñu manqué dara. Sama papa lépp lu mës a war ci ñun rek def na ko. Est-ce que yaa ngi may dégg? Lépp lu mës a war ci ñun rek sama papa def na ko. Donc tey jii da ngay gis benn Aïda Samb à la télé, mais xamuloo derrière Aïda Samb lan moo ci nekk. Te loolu il faut que tam nit yi di bàyyi xel ci li nekk ci ginnaaw artistes yi. Artistes yi ku ci nekk am nga sa demb.
Ok.
Mais man damay sant yàlla bi ma yàlla ba boolee ma am ndey joo xamante ni nii ndey ju baax la, am baay joo xamante ni baay ju exemplaire la. Li may wax ni waxuma ko ku ma xam-xam ne man li may wax dëgg gu wér peng la. Ba nii may wax ak yow, suñu kër sama papa fa dëkk, sama yaay ak sama ñaari cousin ñoo dëkk ci kër gi, quatre personnes. Suñu kër ba tey 4 kilos la ñuy soor. Suñu yekkee añ, koñ bi yépp suñu kër la ñuy lekkee. Ndekki nag laa la wax, waxuma la añ rek de, ndekki, añ, reer.
Ok, kon tey ku la am jabar di nga ko toggal ba mu kontaan yow.
Damay sëy ba dee, parce que loolu laa juddu gis ko sama yaay di ko def. Damay sëy ba dee.
Moo tax nag du ma dugg ci n'importe quoi, damay dugg ci loo xam ne leer na ma ne ma ci duggee dinaa fa daj. Lan mooy base bi? Mooy mbëggeel. Bu may dugg, damay dugg ci koo xamante ne bëgg naa ko, ma sëyal ko te Yàlla rek tax, xaaruma ci lenn, xaaruma ci dara. Noonu la demee.
Aïda, lan mooy lan, nga baal ma de, mais lan mooy sa goût yow, sa goût?
Goût comme?
Sa goût góor.
Bon, man nag.
Non, sérieusement, tey si émission bi bëggoon naa xam style Aïda quoi. Est-ce que moom góor bu xees da koy daaneel, wala góor bu ñuul, wala bu njool, wala bu gàtt? Bëggoon naa xam, nga may ñu tuuti si sa goût rek, sa goût, sincèrement quoi, entre man ak yow.
Yaay yooyu bàyyi dee. Bon, man nag jigéen, man góor, ah, man nag comme keroog dama dégg, dama leen di suivre de.